Serigne Touba, lii kenn musu koo gis. Ma ne lii c'est magique, c'est magique, c'est vraiment. Ngeen tapoter live bi, nañ ko tapoter, nañ ko liker, nañ ko aimer. Barki Serigne Touba.
Ba léegi am na ñu ñu seet. Basir.
Barki Serigne Touba.
Mosuma ko gis man.
Waaye ngeen gis troupeau gileem yi noonu. Barki Serigne Touba, mais lu garaaw.
Xam nga lii mës a xew. Tey jii la wane doole. Waaye nag ma daanu dama jël.
Barke Serigne Saliou, lii gileem rafet. Daf na aussi bien. Ci kaw patronage. Barke Serigne Saliou.
Kii mooy borom gën a gaaw la, borom gën a neex.
Borom àjjuma yi. Borom gën a gaaw la, gën a neex le. Gileem yaa ngi. Waaye borom gileem yaa ngi.
Oh, c'est beau. Mais c'est tellement beau. Mais c'est tellement beau.
Sa commentaire dama neex.
Mais c'est historique. Mais ça, c'est historique. Ça, c'est tellement beau. Barki Serigne Touba. Waaye gileem yi ngeen di gis. Barki Serigne Touba.
Oto yi gaal, oto yi gaal.
Tellement c'est beau. C'est beau. C'est exceptionnel. Waaye jëf ji, waaye jëf ji Serigne Touba woote ci ak mbég, waaye ma ne ku ci bégul, ah, foofu laa yem. Serigne Touba ci am mbég la woote. Képp koo xam ne sama mbég la wax, day sa mbég. Waaw, moom kon du nu fekk si Serigne Touba ci mbégam mi ba pare di ci booleeg leneen. Mais c'est grandiose. Mais c'est beau. Oh, c'est beau. Nañu tapoter live bi te aimé ko te like ko. Ñu ngi fii mardi 13 août fii ci Madinatu Salaam. Moom sang bi Soxna Aïda Saliou ñëw visiter si enclos yi. Waaw, moom jëfi Serigne Béthio bi. Waaw, ngeen koy gis noonu. Moom Soxna Aïda Saliou. Waaw, toute de blanc vêtu. Barki Serigne Touba. Au-dessus d'un dolce noir. Barki Serigne Touba. Mais c'est beau. Mais c'est magique. Mais c'est extraordinaire.
Ma ne ko seen bu kenn commentaire yi seen kër rek, c'est yéen da ngeen xewle, yéen door ngeen ba pare. Waaw, léegi nag borom gémmiñ guy naaj moom du wax jàmm. Yéen nekk leen ci li ngeen war a nekk rek. Barki Serigne Touba, lii kenn musu ko gis. Waaw, nañ ma dimbale des fois, dañ may des fois di ngeen may bëgg ni ngeen may dimbalee mooy ngeen wan ma lu xaw a nuroog lii. Bu ko defee man boobaa dinaa ñëw wane ko, wane ne Sëñ Touba kenn du moom. Waaye nag màggal Touba moom kenn mënul muusa ko mucc ko waane ba exceptionnel ci ba def ci lii. Loo fi woote leneen, cant gi moo ko féete kaw. Boo fi woote woon jàngi xasaayit, jàngal 450 millions xasaayit. Boo fi woote woon jàng alxuraan, jàngal junniy kaamil. Boo fi woote woon leneen ak leneen, lii moo ko ëpp doole. Waaw, lii mooy sant gu visible. Waaw, bu dee wàllum réalisation la, lii dañ naan maanaam dafa concret. Waaw, du lu abstrait, du loo xamante ne affaire de battre la, mais saayir la, mu ngi nii feeñ. Waaw, lu ne fàng nag kenn du ko jeex. Waaw, sama gars yi di daal maanaam ki jëf-jëf ji lu dul ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, maanaam moo war bépp murit nag. Waaw, ndax sangam boobu, sangam bii Cheikh Béthio, Sëñ Saliou daf ko ne sag màggal def naa ko muy sama màggal. Moom Cheikh Béthio wax ko soxna si ne ko sa màggal def naa ko muy sama màggal. Waaw, ku ne bu ne Sëñ Saliou nag mooy Serigne Touba, màggalu Serigne Touba maanaam fii la, moo ngi nii. Te sant gi nag lii kese la nag, du leneen. Waaw, lii kese la, du leneen.
Waaw, ku mën rek na def. Li ngeen may mën a dimbalee lenn kese la, wan ma lu xaw a nuru lii, lu xaw a. Waaw, waxuma lu nuru ak lii de, parce que lu nuru mi lii moom faat na. Waaw, amul. Bu ko gars yi yoree ci seen i poos it, yéene wuñ ko génnee jox ko borom màggal gi. Waaw, kii nag da ko yéene génne jox ko borom màggal gi. Waaw, munoo wax ba du ko jëf ci 18 safar lii, munoo wax ba du dem ci 18 safar. Waaw. Kon nag nangu dafa jël cëru bañ. Waaw, nanu góorgóorlu ci tàppe suñu xol. Ay murit dañuy rafet xol ba pare. Lii li si nit yi war a jàngee mooy sonje ku nekk sab sëriñ. Booy bëmb naan man diw laa yaakaar, ngay bëmb naan diw mooy sama yaakaar tey ak ëllëg, lii nga ko fas, lii nga war a yéene defal ko ko. Lii sonje la, lii ku ko gis dalaa war a sonj, waaye waroo koo gis di am leneen loo ciy teg. Waaw, ndax kiñ koy defal la. Waaw, moom lu ko waay defal mu ful ko, multiplier ko par 99, delloo la ko. Waaye nag moo tax nag kanam la jëm nag, wax dëgg fa Yàlla. Ndem ko sant ñu dolli la, ñoom ñi li ñuy sante moo tax chaque année affaire bi du dolleeku. Lii la sang bi nag fii la ñëwoon sànq doon xool si jëf ji nga xamante ne mooy jëfu màggal 2024, muy lu rëy rëy. Taalibe yi am contentement gis ko, waaw, ak mbég ma ndeysaan, ñoom ñëpp ci seen xol sedd. Waaw, fi mu ne nii topp ñu sax maanaam ca biir, ñoo ngi fii, seen mbég lii la. Waaw, mboolem koo xamante ne yaa ngi ci màggal gi di dang-dangi, ñoom noppi nañ ba noppi. Waaw, te ku ne nag xanaa di nga ko defar bi, ma ne nag xanaa di nga ko defar, ma ne xanaa nag moom day am lu muy àndal, dina ànd ak mburu, dana ndox bi muy àndal rek leneen la, ndox waxuma la ak diwlin ak ya cee topp, ñoom poobar ak pombiteer ak laaj ak accompagnement ba ak main d'œuvre ba koy def. Waaw, yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, yàlla na fi yàgg lool. Waaw.
Moo rëy jëf.
Billaahi wallaahi, dëgg la.
Barki Serigne Bamba.
Dëgg la man.
Daa rëy jëf.
Billaahi wallaahi.
Lii ku ko mën si màggalu Serigne Touba bi.
Waaw.
Yaa mën ñëpp.
Dëgg la.
Barki Serigne Bamba.
Barki Serigne Bamba. Jërëjëf. Jaajëf. Loolu mooy buy bu tàng bi. Des fois nga romb gars yi jox la ko nga barkeelu lu baax lool.
Waaw, bu ñu la santee nag ba fàtte jën. Yàlla jeeri jërëjëf. Yàlla jeeri jërëjëf. Te bis dañuy def jën yi bees nag. Yàlla jeeri yaa ngi dëkkal dëkkoon. Dëkkal nga nu, dëkkoo nga nu. Yàlla jeeri jërëjëf. Bu ñu ñëwee sa kër gi nag yi wër ñu. Bu ñu demee Mbuur tamit jën yi wër ñu. Te solo doo ñu dara. Yàlla jeeri jërëjëf. Yàlla jeeri jërëjëf.
Waaw Baba ñeme ko sa jëf ji rafet na. Waaye nag gis nga ca kaw màggal Sëriñ Tuubaa ji, màggal day màggal Sëriñ Béthio. Fi ne képp koo xam ne Sëriñ Béthio moo mën a ne la dara ci moom, ba màggal ñëwee la ñuy xam ba xam moom nga ko moomu. Xam nga lu ko waral? Sëriñ Tuubaa ci boppam ñàkk fii jugam dafa def màggal gi mooy seere ci moom. Xanaa ko moo màggal gi day seere ni Sëriñ Tuubaa du fi jug faaw. Lam ne woon 400 at maa ngi yéen. Te loola di waxin di leen ñoddil njariñ, di leen dañal lor ginnaaw bu ma dëkkaalee Yàlla ci bis bii. Te loola ma ngi ko wax 1927. Dafa xewal 18 safar. Gis nga 18 safar, xam nga 18e jour bi la ko indi. Boo xoolee ci adat 18 xayyu la. Xayyu mooy firi kii dund te du faatu. Ngir bis bi day seere ni saa yu dikkee nga xam ne borom bis bi du fi dikkee. Ndax 18 xayyu yaa ngi 10 la, xaaloon ko 8 la, boo ko boolee 18 la. 18 moo taxawee 18 safar di wane saxuk Sëñ Tuubaa gi. Moo tax saa yu bis bi dikkee nga xam ne borom bis bii du kuy faatu, moo fiy dund faaw, yor njëriñul jaam ñi. Waa gis nga sin ci daw loolu Sëñ Abdou Lahad wax ne ko du moo tax dun ne la ñun doomi Sëñ Tuubaa yi demal noo ngi ñëw, dun ne la itam noo ngi dem topp nu nun ak yow ba fa kanamu Serigne Touba. Ñoo njëkk aj seen baara wane ne Sëñ Béthio amul morom. Serigne Saliou da ko ne teg naa la fu ma tegul kenn, te foofee ma la teg maa ngi ñaan ci Yàlla ak Serigne Touba nu fekk la fa ak doole biir ak jubiti. Waaye gis nga Sëñ Béthio moom mbiram ñi mu lëkkaloo mbiram Serigne Touba moom mii, keroog bi nga xamee ne dem na bay def secret bi te wane ni du fi jug ndax mbiram mi dafiy sax ba tànn la ne la yaay man may yow, daf la caa tegal def naa sama màggal muy sag màggal. Soxna Aida, xanaa xamoo ne premier test bi Sëñ Béthio test la ci kanamu àdduna pour wane ne yow la jox mbir mi, màggal la ko def. Yow fi ne sa premier événement du 17 avril, te mënoon na koo doon nga daan de, mënoon naa doon gàmmu, waaye daa bàyyi ba def 17 avril ba def nga xam ne événement bi nga xam ne mooy événement majeur bu Sëñ Béthio moom, nga xam ne kenn wérante wu ne bii moom mooy marque Sëñ Béthio. Mu doog laa jox léegi yi nga xam ne yow sa première génn ci la ñu xool ba xam doon na ko am doonu ko, yor na ko am yoru ko, mu doon première màggal. Barke Sëñ Tuubaa. Loolu moo ko ci jublu ngir bëgg a wane ni man duma ko fiy jóge, ndax faw dama fiy nekk. Looloo tax saa yu màggal dikkee soo génnee ba jéego ñëpp xam ne borom màggal gi génn na, ki la moomale màggal ma tax.
Sëñ Béthio bu ne la woon def naa sama màggal muy sa màggal te ñëpp xam ko ci màggal, xam ko ni muy def ci màggal, du ci moroomum kenn, kenn tëkkaliwu sa bopp ak moom. Te kat mbir mi du ay milliards, du ay millions. Milliardaires yi bari nanu te bëgg Sëñ Tuubaa kenn mënu koo def. Millionnaires yi bari nanu, mbir mi ab cër la. Gis nga loo ca fiir fiir mu neex la ak mu bañ laa neex, mënoo fexee fexee fexe ba def ko. Kin ko cërale rek moo koy man, ndax cërub Serigne Touba du nuroo cërub keneen. Serigne Saliou ko wax, def naa sama màggal muy sa màggal, mu ni la loolee ma Serigne Saliou waxoon bis ni tey wax naa la ko, def naa sama màggal muy sa màggal. Kon màggal day màggal Sëñ Béthio.
Dëgg la.
Moo tax bu màggal gi dikkee nga def nii nga def defati sagale taalibe Sëñ Béthio yëpp nii nga leen sagale. Ku bëgg Sëñ Béthio xolam sedd na. Fi mu ne ñun ñoo ëpp sag ci àddina, barke Serigne Béthio. Bis bi coow li nag jërut baril. Sëñ Tuubaa mooy arbitre bu mag bi. Dañu bis bi ku la ci raw raw ne la te dootoo ko dab. Ah léegi nag képp koo xam ne daal bëgg ngaa wane ni nga toll, bis bii nga koy wanee. Sëñ Tuubaa mi dogal dogal na yaa ci man, amoo ci morom. Loolu nan nga ko sagale. Barke Sëñ Tuubaa. Loolu nag daa sedd sunu xol, faawu noo ko ndax sunu sëriñ ko def. Jëf ji day jëfi Sëñ Béthio. Noonu Sëñ Béthio suñu yaakaar àdduna ak alaxira. Te nag Sëriñ Tuubaa nee na xew moo gis xew muy xewi la, xew mu dul xew bii rek la.
waaw,
Bis bii mooy bis boo xam ne jinne yi, malaaka yi, ñi faatu, ñiy dund, waa àjjana, waa sawara, ñëpp dañuy sibile ci képp koo xam ne amoo ci morom. Ndax bis bii mooy ndamul ñëpp. Bis bii nag la la sëriñ bi sempi, mu bokk ci yim la sempee wane ni doo morom, Def la càppaacoli.
def la càppaacoli.
Loolu nag mooy jëf ji fi xew. Te li muy rëy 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 ni nga ko xeebe moo gën a rëy ni nga ko defee. Loolu nag la muy wane mooy day borom mbir mi, ndax mbir mi amul dayo, kenn du ko jëf ba àgg ca dayo ba.
Déedéet.
Ndax Sëriñ Tuubaa ko wax. Ndax bu ne bis bu ne day toll ni borom, bu ne bis bi borom mooy Sëriñ Tuubaa, kenn mënta dab dayo bi. Moo tax bis bu mag baa ngi nii. Moo tax nun taalibe yi nag sunu xol sedd na. Barke Sëriñ Tuubaa nanu sagal nganu, ndemal nganu. Xanaa xamoo Soxna Aida saa yoo jëfee ba noppi ñun ñëpp luñ joxe woon dañuy am kersa. Billaahi wallaahi tallaa, yaa rëy ab xol yow, barke Sëriñ Tuubaa. Yow lu la waay jox xem nga ko, da nga ca teg lépp loolu defal ko loo xam ne saa yu génnee mu rus. Fi ne ñun taalibe yëpp dañoo rus, ne xam nañ ni ji jëf moom daa tolloog yow rek, waaye du jëf jun la jox. Yaa gore, yaa def gore, yaa baax. Yàlla na nga fi yàgg téye.
Sëñ Saliou am na solo de.
Ay ja gaay na yaatu mu dox.
Ani universel Baba. Baba yegsil. Gaay yi bu leen.
Sëñ Saliou, sëñ Saliou, sëñ Saliou, sëñ Saliou, dafa am lu ma dégg nga wax ci weeru safar. Ci weer la boo xamante ne maanaam naari dafa am nu ñu ko defoon. Sëñ Tuubaa jëlul gàmmu, jëlul weeru koor. Damaa bëgg ngeen di laat ma foofu, ndax damaa bëgg nga partagé ko ñëpp ci live.
Waaw, weeru safar damaa wax ne day weeru Serigne Touba. Yàlla moo ko tànnal Serigne Touba ngir bëgg cee wane ak kennam. Ndax Serigne Touba yi bul fàttali ni ko yàlla jiitale ba mu doon kenn ci adduna ak alaxira, noonu la jiitale mbiram yëpp. Maanaam lennam lu ne da cay wéet. Wali yahab bi jaahihi taqadduma dunya wa uxra wa umuri xaddima. Ci daraje Rasulillahi laa ko ñaan ba mu may ma, jiital na ma, maa jiit adduna ak alaxira, waaye noonu la jiitale sama mbir yëpp. Ay dëkkam du nuroo dëkk kenn, ay doomam du nuroo doomi kenn, ay mbindam du nuroo mbindum kenn. Maanaam lu nem dañ ko caa ber. Moo tax mission bi ko Rasulillahi joxee te yàlla signé ko, suñu borom dana ko weer wi nga koy def maa la koy tànnal. Gàmma ngi fi, waaye weeru Rasulillahi la, fonk nga ko ngir yonente bi. Weeru koor a ngi fi, duma ko ko def, weeru alxuraan la, fonk nga ko lool ngir alxuraan. Yow dama lay jox weer woo xam ne terrain vide lay doon, kenn maanaam dara musu faa ne, nga xam ne mooy doon sa weer. Mu tànnal ko weeru safar, nga xam ne ci la tàmbali liggéey bi, ci la jeexal liggéey bi. Subhaana man li yatajalla fii safar sannata jaysa sin waxit sa safar xarajtu yowma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Dégg nga, yaa xaa'idan lii duuna kasbin wa safar muxjila jaysin wa silaahin fii safar. Wala gis nga xam ne Sëñ Tuubaa yàlla ko tànnal safar. Safar avant Sëñ Tuubaa di ci feeñal tukkeem bii, li ma la bëgg njëkk a yëgal mooy weeru arab la, waaye weeru gaaf la woon ci arab yi.
Gaaf.
Waaw, gaaf ñëpp dañ ko daan moytu. Safar moo doonoon weeru amul dara ci ngëneel. Kenn du ci takk soxna, kenn du ci yeggale soxna, kenn du ci tàmbali loo bëgg, kenn du ci tàmbali loo fonk. Ñëpp dañuy moytu weer woowu ngir lan? Gaaf la woon. Safar sax kuy bind sero ci arab sar faara ngay def. Loolu mooy safar, mooy loo xam ne sero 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 la taxew woon, benn ngëneel mësu koo am. Waaye Sëñ Tuubaa nag noonu la mel, terrain vide la soxla.
Ndeysaan.
Loolu nag moo tax bi mu dikkee tànn safar, ndax fi ne nii li xew ci safar tam def ko ci te tukkeem bi waral lépp.
Waaw.
Li kun bi kun sarmadan wajxal masiri yasa jawfal fara lil wara misal maari nii.
Waaw.
Xanaa xamoo bu ko defoon ci weeru koor ñu bari duñ ko xam, ndax dañ naan weeru koor kat yàgg naa baax.
Waaw.
Kon daa takkaale.
Waaw.
Bu ko defoon ci weeru gàmm duñ ko xam.
Waaw.
Ndax weeru gàmm yàgg naa baax ndax rasulullahi.
Waaw.
Bu ko defoon ci rajab duñ ko xam, ndax yàgg naa baax ndax subhaana la fi asra bi habdi laylan.
Waaw.
Waaye weer wi mu ko yàq, ñëpp dañu xam ne weer wi ngëneelam Sëñ Tuubaa la, ndax laataa Sëñ Tuubaa di ci ñëw doonul dara. Sëñ Tuubaa nag loolu moom mosa doon mbiram nag. Suufu njaareem ba mu fay doog a ñëw, daa woo benn mandar mooy pour màggat yi xam suuf yooyu, jox ko suuf ne ko foo jàpp ne suul nañ fa mu néew na nga ko fa sot. Mu dem ba ab diir mu dellu siwaat ne ko fa ma jàppoon ne suul nañ fa mu néew te sama xam-xam may na ko, sot naa ko. Waaye lu mu ko ca tegal ne ko nuru na ko de, ndax boobaak léegi déggatuma yuux. Ba ma la koy jox dañ doon mbugal ñi ci biir suuf si, parce que nangami xarnu yi nga xam ne suuf si am na ko, kenn musu fee jaamu Yàlla. Gis nga suuf si fa ko Sëñ Tuubaa fekk, mooy bi mu ñëwee la sa si. Waa xam nga fan la mujj ak suuf si?
Waaw.
Kullu habbatin ka misli mushafin. Dem na ba fépp suuf wu ne taxaw taxawaayu kaamil. Kon terrain vide la bi mu doonoon. Gis nga fi ko Sëñ Tuubaa mujj yóbbu. Mu dem ba naan loxoo xitaab yi xaamatal sësin la daa boqaxati yéen la ci tuniru balada. Fii ma toog di fi waxanteeg Yàlla ci atum tël sësi, at moom la woote màggal gi. Fii mooy lamp biy leeral addina. Kon jëmmam ji terrain vide bu mu fekk yëkkati ko ba mu tiim lépp. Safar terrain vide la woon, lu kenn soxlawul, ñëpp di ci muslu. Sëñ Tuubaa ne ko ci yekk ci ndabul màggal gi mu tiim bis yëpp ak weer yëpp. Lim ci xewal nee na moo ëpp doole aj gu nangu ak umra gu nangu ak mboolem yiw lu amu yiw lu mu rëy rëy. Lim ci xewal ko ëpp muy tukki bi jaxalta sayir yi.
Waaw.
Fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fii kulli rasaat safar.